Numéro boobu itamit bii di affiché, ñuy fàttali ni mooy numéro taalif bi ñi bëgg a taalif ak it ñi soxla ay information jëm ci Solution TV. Aywa.
Bismillah. Bii ne dama kaa woy sama sëriñ.
Sab sëriñ.
Waaw, sëriñ Taqiyulaay Sekk.
Est-ce que fu mu ne?
Mu nekk Touba, doon doomu sëriñ Fallou Seck.
Est-ce que
Ko doon doomu sëriñ Mor Seck mu mag mu mooy ki sëñ bi waxoon ne ko Seck Taqiyulaa.
Est-ce que
Taqiyulaa go foofu la jógee ko.
Macha Allah. Ay ca kon bismillah.
Njukkeel sama sëriñ. Man war na maa sosi daa bindaat fi woy wu rafet yu jekk lool taaru mel ni toolu dër bu nëtëx. Man war na maa sosi daa bindaat fi woy wu rafet wu jekk lool taaru mel ni toolu dër bu nëtëx. Mbaa sax mu mel ni jigéen ju takku caq wurus sol ganilaa sinjiree leeram nga mel ni melax. Te saa su siiñee nga gis xol yépp daldi kabar di tudd Yàlla ca kaw, cër yépp mujj di lox. Kàddoom nga mel ni ngelaw lu nooy te sedd woyof buy sar ci xol nopp yee sàbbal subaaki marax. Ma wut kayit jël xalim ta sot ko sot ba mu ñëw nàmmaal yi sama xel fas yéene bind wiccax. Taggaat fi jàmbaari lislaam ji te moo di Taqiyullaahi Sekk mile moo sell jëf ak i wax. Moo ëf suñuy ngànji xol mu yànji tàkka di leer ba ñuy duruus ay xasiida sun kanam di lerax. Moo sell jikko te dëggu bëgg nit te woyof zaahiru baatin ba diis jëfam ja it du ko rax. Kàddoom ga day sar ci xol neex lool neex mel ni tëflitu yëmbu ngir fasaa gi ci moom defar na tey sunu gox. La baay ba jëmbat ci xol yi moo ko bay defaraat mu naata naat mel ni ndañjantaan gu nekk ci dex. Moo fonk diina te fonk Seexu Bàmba bu wér bu leen ko wuutal morom géej wuute naa ki ñu nax. Teenum gëneel lañu bëndal ndox mi bal la di wal moo wëgga sun gës yi leer ak may yu rëy na fa tax. Mandingu dëgg ci lay soobu subaaki marax lu métti métti du tax mu wax na lii dafa wex. Sëriñ Taqiyu du tooñ du jëw du gàdd du gëdd gune du jànni mag mukk moo lewet te sell la ni ndox. Moo tàggataat ruu yi ndaw ñi sol ci leer ba ñu gëm te dindiwaat gàkki gàkki xol yi bam di lerax. Kii géej la loo wax ci moom taxtil nga jot fi dayom na Yàlla guddal fanam feek soow di neex ci purax.
Macha Allah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, am na solo. Dama dégg ndañjantaan.
Waaw, ndañjantaan, waaw.
Luy ndañjantaan?
Waaw, ndañjantaan mooy garab gu mag a mag te sëq te naat.
Est-ce que gu ne ci dex?
Waaw.
Kooku de day gën a naat.
Léegi boobaa man maa ko misaalal mu mel ni lu nekk si dex boobaa day gën a naat.
Waaw, di naatal.
Waaw.
Macha Allah.
Moo tax ma ne ndañjantaan gu nekk ci dex.
Macha Allah.
Waaw.
Moom njabootam mi ngi fi?
Waaw, moom sëñ Taqiyu si boppam sax mu ngi fi. Waaye way juróom moo génn àdduna, waaye moom mu ngi fi, mu nekk ku baax.
D'accord.
Ku woyof, ku yëg taalibeem, waaye ku ragal Yàlla, moom daa woyoo turam.
D'accord. Foofu bëggoon naa la laaj ba la ñoo demaat ci beneen taalif yi. Lu tax mag ñi ak kilifa yii nii, ku ñu yar donte ni dañ lay yar booleeg sax yenn saa yi mën nañ laa bàcc bàccal, waaye loo gën a màgg di leen gën a bëgg, lu tax loolu?
Waaw, leer gi nekk ci ñoom la.
Waaw.
Xam nga leer genn la. Yàlla alxuraan li mu tudd leer ci leer yëpp da ngay dégg mu tudd an nuur.
Waaw.
Mais buy tudd lëndam day tudd zulumaat. Leer genn la mooy leeru Yàlla. Leer goo nag ku ci tànqee dara lu mu tuut tuut tuut, xol bu la sopp da lay sopp ci dëgg, te lépp luy dëgg day sax.
Est-ce que
Waaye nag képp koo xacc nga wan ko ne leer nga yor te waroo yoroo leen leer, yàgg-yàgg amal baatilu fa in ala fa saafilu, yàgg-yàgg day dëñ. Loolu moo tax ñoom cofeel gi bëgg gi leen bëgg ci Yàlla li leen bëgg moo tax. Dañoo nàmpatal ci Yàlla, ñu bëgg leen ci Yàlla. Bëgg goo na fekk Yàlla mu ngi fi te Yàlla du mos a jeex.
Déedéet.
Waaw, fekk Yàlla mu ngi fi rek bëggeel goo dafee nekk.
Macha Allah.
Waaw.
Est-ce que yal na Yàlla yàggal ko fi kon mu wér lool.
Amiin.
Vraiment de lii mu def ci yow tax nañ taalif bi nga def mooy delloo njukkal sa kilifa.
Waaw, sama kilifa.
Kon nag yal na Yàlla fay ko jëfam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Kon muy sa sëriñ bi nga xam ni ñu ngi koy jaajëfal. Kon nag fan ngay tëjee?
Waaw, damay tëjee ci sama sang bi muy Seyxuna Saalih.
Sëñ Saalih.
Waaw, sëriñ Saalihu Mbàkke.
Est-ce que ay ca bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Cofeel gi may yëg ci saa biir xol bi tey mbir la. Yëg-yëg bi yéegal na xaal bi way la war teef la. Cofeel gi may yëg ci saa biir xol bi tey mbir la. Yëg-yëg bi yéegal na xaal bi way la war teef la. Jant bu dul fàddu heure bu nekk muy gën a leer. Niital nga jiital nga mbër ya xëy ñëwoon wër la. Ku doon fi sang ci sag sang la sangu baraw maasam ya sangub jamaano wéy la xéewal la. Gëm Yàlla gi fenk tey ci dënnu ndaw yu bari.
Sa jantu ngëm lañ ko niitoo, leer gi kemtaan la. Defar nga ay góori góor, jëfal nga ay toni ton, defar nga ay góori góor, jëfal nga ay toni ton, jëfal nga ay toni ton, Seex Bàmba lii ndam la. Defar nga ay góori góor, jëfal nga ay niti nit, jëfal nga ay toni ton, Seex Bàmba lii ndam la. Defar nga ay nit ci sag dund, defar ci sag dëddu, màndi loo ruuye xundoo noon ñu xëy yéem la. Gëm naa ne yaa ma defar, yaa tax ma doon ki ma doon, yaa tax ñu may sopp ak di topp, lépp yow la. Wéetal nga ndaw ñi Sëriñ Saalihu, awaay fu nu jëm. Bis ni ki tey jii nga dëddu woon ñu xëy jooy la. Nit ñépp sa ngéem di jooy, xol yépp daal di gëlëm. Kenn talul lekk mbaa naan sax ngir ak tiis la. Ngir Mbàkke Bàlla danoo miinoon sa jëmm ju tedd jaa nga dëddu yóbbaale xol yi soppoon la. Na buur bi taw taru tawub yërmande xéwal ci sa kaw. Ci barke Cheikhul Xadim, amiina warteef la. Wassalaamu ala sayyidina Muhammad.
Bii kañ nga ko defoon?
Waaw, bii bis bi sëñ Saaliw làqoon bi mu delsee si laa ko wéy. Moo tax yaa ngi dégg maa ngi naan kaan bis ni ki tey jii nga dëddu woon ñu xëy jooy la.
Macha Allah.
Waaw, marsiya la bu ma defoon.
Da nga jaar xel ko wala?
Waaw, xel kom nag jaaruma fa.
D'accord.
Waaw.
Jaaroo fa. Lu la booleeg Serigne Saliou?
Waaw, loolu nag loolu moom ab histoire la bu yéeme.
ndax dañ la fa
Waaw.
Ok.
Boo xam ne dañ ma kaa nettalil. Waaw. Xam naa bu ma sañoon sax ñu ñàkk cee.
Waaw, baax na kon.
Ñu ñàkk cee kii ndax dafa xaw a laal fu sore sore foo xam ne waaw, daane ko fu sore sori la. Waaye daal en tout cas Man naa wax ne ñaanuk Sëriñ Saaliw laa.
dogal nañ la ngànt. Est-ce que Macha Allah.
waaw.
Dégg Dégg naa la.
ñaanuk Sëriñ Saaliw laa. Waaw kay.
Dégg naa la, dégg naa la. Kon boog ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Gannaaw gi njaboot gi fi bàyyi, yaa ngi wëyal kii beeg yooyu wala?
Waaw, njaboot gi. Daane ko Sëriñ Cheikh Saliou, Sëriñ Moustapha.
comme sëñ Cheikh Saliou,
Ndax man sama maam ci Sëriñ Saliou la moo nekkoon sëriñam. Bi mu fi jógee mi daane ko xar mi mu ko laa njët tabaski bi yëpp sax daa mujj di ko yët Sëriñ Cheikh. Ba léegi maam, sama maam boobu jigéen na fi, mais njabootam ñu ngi koy def. Man na wax dëgg Yàlla miinantu ma ci kenn. Mais nag lu ma xam ci sëñ Saliou maa ngi ko cee jéem. Ba ci am na groupe WhatsApp boo xam ne maa ngi leen di waa Xidmatu Saaliya. Dañuy def weer bu jot rek ñu dugal 500 def ko addiya sëñ Saliou. Mun ko dajalee ba kii nii di ko yóbbu daaray jàppandal ak di jëndal xale yi yére ci tabaski beeg gàmmu geeg yooyu noonu, yooyu rek lañ cey def. Di ci dañ ci liggéeyal sëñ Saliou, waaye di ci liggéeyaale alquranul karim, ndax ndongo yee jàng foofu noonu la ñuy fexe di leen wutal ay yére, di leen wutal ay dàll. Waaw, même bu gàmmu jotee lépp luñ mën a jël ci sunu xaalis yóbbu ko fa. Weer bu jot ñu say barkeelu. Wax dëgg Yàlla mu nekk liggéeyu sëñ
Saliou. Loolu sax gënal sëriñ bi daanaka jaabante bu bari.
Waaw.
Waaw, ndax ku wuutu sëriñ Saliou ak sëriñ Cheikh Saliou ak sëriñ Moustapha Saliou ca xel koom rek daanaka def nga lépp.
Wallaay wallaay.
Kon boog yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Moom jëmm jooju nga xam ni doyoon na rek ñu xamoon mooy kan. Maa ngi fàttaliku benn misaal rek laa joxe ci moom. Élection yi fi amoon raj-raj loo ju bari. Ablaye Wade dem fa fekk am ay travaux yu mu bëggoon def ci dëkk ba. Mu ne ko bàyyil ba kii bi màggal gi passé nga jublu ci. Te fekk avant màgg après màggal gi day fekk élection yi passé na. Boobu la ñu bari xam ne nag Ablaye Wade gagné na. Moo tax tabaarkalla yàlla na Yàlla fayal ñu ko.
Macha Allah.